Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan ci Univers Info, Dakar Plus, Dakar Buzz, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di masaw waat waa Pikine, di masaw Pawlish, ndax démb ku seetaan làmb ji xam ni Pikine amati na ñu leen metti. Moo tax tey ñu ñëw seet si doomu Pikine, koo xamante ni lu mu la wax ci Pikine du deñ, ndax fa la juddoo, fa la màggee, fa la yaroo. C'est normal mu takk ay lunettes nag, ndax xam naa li tax mu def ko. Pawlish, ndeysaan, masa coono, mais maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi lay fay Gallo bu baax a baax, di leen fay. Di la fay bu baax a baax. Tey nag ba ma gisee ma yeewu ne nga xam ne damaa yeewu naqar. Maa yeewoo ak sama xol bu tàng, damaa yeewoo ak naqar normal. Di nuyu Sénégalais yëpp. Di nuyu ñi may seetaan. Di nuyu ñi ma bëgg, amaana aw ma ñu ma bañ. Mais ku maa ngi nuyu ñëpp, ñi nekk prison, ñi nekk ci hôpitaux yi, ñëpp maa leen nuyu. Te nuyu di leen masawu. Di leen nuyu Gallo bu baax a baax ah.
Maa ngi lay fay, Pawlish.
Waaw, di nuyu sama soxna.
Lan moo tax sa xol naqari?
Parce que gàcce baaxul. Kenn lay masawu ci àddina. Te am naa droit masawu ko. Kenn lay masawu, muy jàmbaar, di góor comme fit, ku sagal Pikine. Ñaari roi des arènes moom mu mës a dugg Pikine ci àddina. Muy Mohamed Ndao Tyson, su weesoo Mohamed Ndao Tyson, Eumeu Sène ko fi dugal. Boo amee bis bu toll nii, muy bisu capital, bisu ndam, bisu gën a dooleel waa Pikine, gis sa sigil waa Pikine, waa Pikine boy ko côté. Li gën a ñaaw tey làmb ji, Eumeu Sène jàmbaar na, dafa bëree xol la bëree. Keroog Eumeu Sène boo ko xoolee xol la bëree, xol la bëree, xol. Muy jàmbaar nag, am ngor lool, am fulla lool, bëgg Pikine lool, deretu Pikine di daw ci yaramam bi. Muy doomu Pikine normal. Pikine la xam, Pikine la màggee, Pikine la yoroo, Pikine lu ne def na ko ci àddina. Boo amee bis bii muy bisu capital, Pikine am défaite dimanche bi passé. Eumeu Sène war a yeewaat Pikine, Pikine ñëwaat. Waa Pikine boy ko ñëpp boy, ñëpp boy ko côté. Li gën a ñaaw la, doonoo jàpp ne li ñuy def ni ndam la, du ndam. Li ñuy def ni gàcce la ci ñun, ñun ñu dëkk Pikine, gàcce la ci ñun ñu juddoo Pikine, gàcce la ci ñun ñu màggee Pikine, gàcce mën tawee ci lii. Ñaari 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 dimanche du tey la ko di am défaite. Mobilisé bi Ama am, bu ko Eumeu Sène amoon démb ak ma suul sama ndey ak sama baay, làmb ji du ko perte parce que làmbam la. Ku nekk ak la lay daan. Ama ñàkk estafa ko daan. Eumeu Sène ñàkk supporter ko daan. Eumeu Sène dóor ba mu dóor ba yóbbu kii Ardo Tapha Tine, bu ko waa Pikine yuuxu woon, Eumeu Sène hee doomu Pikine hee day ñëwaat ci làmb ji. Mais Eumeu Sène doon na Tapha Tine ba Tapha Tine daanu, déggoo kenn ku yuuxu, déggoo kenn ku tàcc Eumeu Sène. Loolu ñi ñu àndal ay magam, ay rakkam, ay xaritam, ku ci mel ne maam góor kese, ku ci mel ne màgget, ñu ko taxaw. Li gën a ñaaw loolu, lan moo gën a ñaaw loolu? Te mu juddoo Pikine, màggee Pikine, yoroo Pikine. Waaw, lamb ju toll ni muy lamb capital, ba bool yëpp ñëw, ñëpp a ñëw. Eumeu Sène amul kenn ku ko ñëwul ci àddina loolu magam Pam Ngom. Lan moo gën a ñaaw loolu? Eumeu Sène ni mu in, Eumeu Sène li mu def Pikine, Eumeu Sène xam ne lu ñëw dëj day ñëw Pikine, mariage day ñëw Pikine, laabaan day ñëw Pikine, choléra day ñëw Pikine, tour famille day ñëw Pikine, màggal sax Eumeu Sène day ñëw Pikine. Nga xam ne kon kookoo bëgg Pikine, mu am bis bu toll nii, waa Pikine gépp booy ko côté di ko seetaan. Lan moo gën a ñaaw loolu?
Mais Pawlish, loolu il faut que ñu taxaw waxtaan ci Pikine. Problème bi lan la? Lan moo tax waa Pikine boycotté Ama Baldé, Eumeu Sène démb ci lamb ji comme ni nga ko junjee?
Parce que lenn rek moo am, te lenn moo tax. Li may wax rek ci waa Pikine, Ama rek du fa mbër, Boy Niang mbër la fa, Eumeu Sène mbër la fa, Sokh mbër la fa. Mais nag Yàlla mooy xool li ko neex mu def ci xolu jaam yi. Ama suñu borom moo ko may ay nit, Yàlla def ko ci ay xolu jaam, mu nekk mbër, di doomu mbër, di mbër piit, di doomi mbër. Ah, lii ñu def nii, Ama santu leen ko, magi Ama santu leen ko, yaay Ama santu leen ko. Ñoom ñoo jël seen xeetu mbon, ñoom ñoo jël seen xootu xeet gi, xeet gi gën a bon ci àddina def lii. Loolu njëkk kuy doon juddoo Pikine, màggee Pikine, lii am da lay naqari. Démb Eumeu Sène boo seetaanee këram da ngay tur xewal. Boo dugg seetaanee këram Eumeu Sène da ngay xur ki. Eumeu Sène bu dee ba togg ñaari mara ceeb, amul kenn ku ko lekkale.
Mana yaay benn mana bi sax xaajut.
Nga ne
Am ama dem ba togg ñaari mën a ceeb këram. Benn mana bi kenn lekk ko. Yeneen ñaari mana dañ koo jël saraxe ko ay ailleurs pour nit ko lekk.
C'est pas Eumeu Sène dem ba toll noonu ci mobilisation.
Loolu ñàkk nit la. Ñàkk supporter la. Ñàkk ñi ko may doole la. Di wax autorité yi nekk Pikine yëpp. Ñi nekk ñi booy ngeen côté Eumeu Sène. Tey booy gën ngeen booy ngeen ko côté. Amul kenn ku ñëw dimbali ko. Amul kenn ku ñëw taxaw Eumeu Sène. Amul kenn ku ñëw dooleel ko. Parce que Eumeu Sène mbër la, Eumeu Sène doomu Pikine la, Eumeu Sène Pikine la yoroo, Pikine la màggee. Li Eumeu Sène def ci làmb Pikine, amul benn mbër bu koy def ci àddina. Ba ñu Balla Gaye tëwee di daan ñëpp, Eumeu Sène a ñëw daan ko.
Dëgg la.
Ba ñu Bombardier tëwee, Eumeu Sène a ñëw ñëpp daan ko. Kon mbër la, te lii mu nekkee ni wër na Seydina Muhammad. Lan moo gën a ñaaw lii? Eumeu Sène dem ba togg ñaari mara ceeb, amul kenn ku ko lekkale, ñàkk nit a ko lekk, ñàkk nit moo ko lekkale. Ama ba ñu bëri kenn 10 mara la taal, mara yëpp a jeex, ba ñu dem jëndiwaat añ ay Seras, ay Burkina Faso, ay Zambie pour añi doyul. Eumeu Sène ñaari mën la taal ceeb, amul kenn ku ko lekk. Eumeu Sène dem bay ñàkk ñi ko joxal ay sarax, dem ba jabaram di génn di jox ay sarax Eumeu Sène, lu ko gën a ñaaw? Amul choix, amul kenn ku ko dooleel. Ay mag pam nga ma ko dooleel, jabaram muy mu nekk jabar ju brave, jabar ju nangoo liggéey, jabar ju xam jëkkëram, muy xujja bu nangul am bu amul kenn ku ko saraxel, am na droit génn saraxel ko. Nañ xool ci li ñuy def, te lii nii bu dakkul, AS Pikine sax xoolal day wàcc premier tour, parce que Pikine dañoo amoon benn fubu boo xam ne ñun ñoo ko amoon suñu bopp, nekk benn, booloo, gëm suñu bopp, kenn duñu yàpp. Lu ñu am 100 francs ñu lekk, téeméer ñu lekk, ñaar dem ñu lekk. Lii bu dakkul, AS Pikine sax day wàcc premier tour lay wàcc, dem GIE si nawetaan, wala mu dem GIE tournoi, wala mu dem GIE petit camp, fa lay mujjee bu nekkul benn. Te ñun benn ñu jig. Lii ñu dal ni ñàkk a doon benn moo ñu dal. Ku bëre day daan booy ñaa sóoraale sa bopp, suba day am. Te nga gën a méfier wu, gën a xam ni suba lii dal Eumeu Sène dalay dal, par force dalay dal. Bu ñu manqué wul nekk benn, par force da koy dal, par force. Jàmbaar nga, Cheikh Rim du maan mooy sa maam, bu ko fa lamay ba lu ko demande bay yow mooy sa géwal pire nga, te ndaanaan nga, te bëre, te ndaanaan nga. Mais nag lamb bu amul supporter, jàppoon ni sa àdduna day yàqu, parce que supporter mooy doole lamb. Football nawetaan bu amul supporter sa du deex. Huis clos, lamb amul huis clos, benn mbër dootu bëreeti. Eumeu Sène dafa indi ci lamb ji huis clos, gisul kenn.
Te pourtant démb am na benn message bu mu jàllale ci bàkkoom, ndax rendre na hommage Falaye Baldé, rendre na hommage Mike Tyson, rendre na hommage Baboy. Démb bàkku bi nga xam ne Eumeu Sène indi na ko.
Ram Jibi sax, jibi yal na ko Yàlla xaar àjjana sax, Eumeu Sène rendre na ko hommage.
Bi nga ko seetaanee, lan nga yëg?
Ba rendre hommage ñiy jaay gerte syndicat, ba rendre hommage jaaykatu xaali. Eumeu Sène rendre na hommage bay jaay ñiy jaay ndiir ak ñiy jaay mayga. Eumeu Sène ñëpp la rendre hommage, bëgg rek waa Pikine, bëgg waa ñu xam ne waa benn lañ. Eumeu Sène li mu def ci làmb de musu ko def. Bàkku Tyson, Falaye Baldé, Mor Fadam, Mor Ngeer, Cheikh Mbaba, lu ne la Eumeu Sène bàkku pour mën a nekk ci làmb ji. Démb nag ngay xool nga xam ne Eumeu Sène bëriwul bërim xol bu tàngalee bëri. Eumeu Sène dóor ba mu dóor Tapha Tine ba Tapha dina mbatt. Eumeu Sène ba amul supporter ba supporter yuqu ba mu tafaat kii xoole giri moo giri ba moo gën a métti tamit donc ba mu teppee ko supporter yuqu mu dem ni. C'est que supporter dafa baax ci làmb, dafa baax ci nit. Li waa Pikine def dafa ñu am ne ñoom bu jàpp ñu am ndam de, gàccee la ñu am ci àddina, parce que du ne Eumeu Sène fu mu dëkk sax.
Mbaaw.
Mbaaw, waa Mbaaw am defet, dana la waa Pikine am defet, te waa Pikine la. Ma ko Pikine yi nañ génn, ñi jaxase Pikine yi nañ génn taxawaat taaj xale yi, parce que ay xale lañ, xamuñu dara. Taaj leen ñoom ñëpp, nañ mag ñëpp génn taaj leen, def réunion Pikine spécial, ñëpp ñëw ñu waxtaan ne Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Ndeysaan, Pawlish a ngi jooy rango.
Ñi fa ñëw barki démb xamuñu Pikine, ñi fa juddoo xamuñu Pikine. Ñun Pikine lañ am. Tey bu ñu amee defet dañ naan Pawlish fu mu dëkk? Pikine la dëkk. Malaw Cher Malaw Pikine la dëkk. Boy Niang Pikine la dëkk, Ama fii la Pikine la dëkk, Eumeu Sène Pikine la dëkk. Maalaw moom bi gën a ndaw mi nekk ci Sinap moom tey boo naan Pikine la dëkk, tey dañ naan Pikine la dëkk, dañ naan ñun ñooy am gàcce, parce que ñun ñoo ñëw, ñun ñoo ñëw côté bii, su noonu ñëpp fi lañ nekk. Ñuy daan Pikine di toroxal Pikine.
Léegi problème bi, ñun dañoo seetlu ne Pikine ñetti camp la am léegi, muy camp Ama, camp Boy Niang ak camp Eumeu Sène. Lan moo waral jaxase boobu noonu am?
Naa fekk yi rek ñoo fa def ay camp, te Pikine mos am ay camp. Benn camp la amoon, muy buntu Pikine, pour nga romb ko mooy buntu Pikine. Camp mënut a weesu loolu, mais ku def ay camp te camp yi jugul kenn.
Pikine dañoo xam, dañ leen xamee benn bopp. Pikine dañ leen xamee social. Pikine dañ leen xamee ñu nekk ñun ñëpp doon benn. Tant que doonuñu benn ak ma sul sama ndey ku bëree day daan. Ay Pikine sax day wàcc premier tour dem GIE ne étaan wala mu dem GIE petit camp fa lay mujjee, parce que ñun benn bopp lay xam te bi lay xam. Tey Eumeu Sène tey li ko dal ñàkk supporter la dal Eumeu Sène, ñàkk supporter moo dal Eumeu Sène. Lii lan moo gën a ñaaw?
Pawlish, bul jooy, dañuy waxtaan rek.
Parce que sama xol dafa Sama xol neexul parce que tu as mourir, parce que li ñuy dal ci ñun lay dal, ñun lay dal ci ñun lay dal, parce que ñun ñooy doomu Pikine, ñun ñoo juddoo Pikine, màggee Pikine, yaroo Pikine.
Non.
Tey lii dal Pikine tey neexul kenn. Jàpp suñu mbër yi, jàpp leen xar, ku dóor wàcc, ku dóor bàyyi, parce que xol yi ñoo nekkul benn. Eumeu Sène naqara ko daan.
Defet yaa ngi commencé bari de.
naq Te day gën a bari. Lii bu dakkul dañuy daan ba daan sunu xarit yi, daan sunu waa kër yi, daan sunu ñun ñëpp lay daan. Bu amul sens bu lii nekkul benn, nañ ñëpp doon benn, xam ne Pikine benn boobu la, kenn mënu koo xar ñaar.
Léegi solution bi lan la pour ngeen nekk benn?
Ñu réunion ñun ñëpp, ñi ci bokkul nañ ci génn. Am na ñoo xam ne dañ ne bubboo Pikine te dëkkuñu Pikine, dañu bubboo Pikine te xamuñu ne Pikine bu ñu bubboo Pikine tey waay waay jooy waay.
Pawlish, bul jooy nag. Ah, lii làmb rek la, sport la, et puis voilà. Kuy bëre mooy daanu. Eumeu Sène.
Waay Pikine yàq nañ Pikine waay.
Non, yàq Pikine moom mënta ne. Ñàkk a déggoo la rek, te xam naa ni déggoo boobu dina
Waay yàq nañ Pikine waay, yàq nañ Pikine, yàq nañ Pikine waay.
Pawlish, bul yàq làmb ji waay, lii du dëj. Bàyyi li ngay def.
Ay waay yàq nañ Pikine waay, yàq nañ Pikine, dañ yàq jaxase Pikine, ay waay yàq nañ Pikine waay.
Bul yàq waxtaan bi. Léegi yow yan jéego nga ci nar a dox pour solution am? Parce que yow yaa ngi naan na mag ñi toog réunion, waaye yow mii nga xam ne porteur de voix nga dëkk Pikine, yan solution nga xalaat ni yow boo ko defee juboo dina am, déggoo dina am?
Sama wax dañ ko dégg parce que dañ koo jàppee waxi dof.
Waxi dof.
Ko gaaw a dégg. Ay waay yàq nañ Pikine waay, na magu Pikine di ngeen dewoon waay, Pikine waay ci nga am gàcce waay. Ay waay yàq nañ Pikine waay.
Mais yow bi Eumeu daanoo, arbitre jël loxo Tapha Tine yëkkati ko, yow en tant que Pikinois nga jàkkaarloog écran bi, sa première réaction, Pawlish, bëggoon naa xam lan la.
Dama wàccu.
Wàccu.
Ba am gàcce, gàcce rek a wàccu.
Ko toll ci diggante wàccu wàccu.
Nit bu amee naqar lu ne lay def lii ba wàccu. Ñii ay jooy la, ñii biir bu daw la, ñii ay yuuxu la, ma wàccu laa def. Ay waay yàq nañ Pikine waaye.
Pawlish, foog ñu dagg vidéo bi ba nga jooy ba pare, parce que nii mënuñu ko defee émission quand même.
Yàq nañ
Donc internautes yi, maa ngi jégalu, xaaral ma arrêté ko le temps que mu dallu naan ndox, ñu soog di tam yeggalee li nga xam moom mooy waxtaan, parce que waxtaan bi des na, des na. Pikine li fa nekk, il faut que ñu waxtaanee ko vraiment.
Wala sama emploi indi ma ndox.
Dégguma.
Sama emploi indi ma ndox.
Voilà, Massa Pawlish. Donc il faut que ñu mën a tenir. Xam nga ñëpp bëgg seen gox et ku sañoon aussi am ndam. Ndam dafa neex. Ñuy féliciter encore Tapha Tine, parce que bi ngay nuyoo féliciter woo ko, ñu profité ci occasion bi féliciter ko. Donc Tapha Tine mérité na ay félicitations tamit, Pawlish.
Dama ko féliciter.
Lu tax?
Nit ki mënu laa doon nga koy féliciter. Mënu ma ko féliciter parce que nit kese laa, mënu ma ko féliciter. Mënu ma ko féliciter parce que sama xol neexul déjà.
Mais gis nañ ni aussi Eumeu am na benn moment bu mu jekku làmb ji, daa di koy kaawo, mu rëpp, mu waroon ko bumax wala mu wër ko ndomba, mais muy gën a appuyé ci kawam. Loolu aussi, est-ce que du erreur, manque de concentration?
Non, du erreur, ñàkk taxawu la ak ñàkk ñi koy yuuxu ak ñàkk supporter. Eumeu ñàkk si Eumeu du la, Eumeu du bëree ko daan, ñàkk supporter ko daan. Dégg ko man la, Eumeu ñàkk supporter daan Eumeu Sène, du làmb, ñàkk supporter moo daan Eumeu Sène.
Kon bu fa waa Pikine yi nekkoon di ko galvaniser, du yàgg a waaj.
Bu ko waa Pikine moo mën fukki, moo mën fukki laa la wax, mu téeméer moo ne Eumeu li muy nii ci làmb, Eumeu xol bu tàng la bëree démb. Du Eumeu Sène, Eumeu Sène kii mënu ko daan ci bëri.
Tapha Tine.
Eumeu Sène mënut a jum ci bëri, dafa xam bëri ku jël champion d'Afrique. Eumeu Tapha mënu ko jumloo ci bëri. Eumeu ci lan la juumee? Ci ñàkk supporter la juumee. Eumeu ñàkk supporter, des fois nga bëri. Eumeu bii mooy ñaareel bu koy dal. Moog Bombardier nii la demee, lu Yàlla suturaal ko, ñëpp ko boycotté. Bii lañ gën a boycotté ci àddina.
Ak waa Bawol nañ feesee démb ci
Waa Bawol yi indaale lu ay indi mboq, indi dugub, indi gerte noflaay, lu ne ñu indaale ko. Waa Bawol yi ñëw indaale mburu yi, lu ne indi nañ ko ci ànd ci làmb ji.
Glace gi bari woon na tamit.
Glace gi bari, bëgg Eumeu Sène sedd, teewul sedd, teewul mu sedd. Barke Seydina Muhammad, jàmba dëgg mooy Eumeu Sène. Mbër Pikine ñàkk nañ mbër, te buñ Eumeu li moom na bàyyi làmb.
Ah, bàyyi.
Non, da na bàyyi.
Kii di fay.
Billaay yow na fay ko ay milliards, mais na bàyyi. Parce que boo dee ba amatoo ko lay seetaan, da ngay bàyyi. Gàcce ngalaama.
Mais solution mën na am.
Amul solution. Pikine yàqu na. Pikine du defaraat. Pikine xala yàqu na parce que am na clan ba pare. Pikine yàqu na désormais la maintenant. Pikine yàqu na, am na ay clan ba pare. Pikine yàqu na. Te ñu ko yàq ñi ngi toog ci internet bi di wax 24 heures ci 24, di wax 24 heures ci 24, te li ñuy wax xamuñu ci dara, gëmuñu kenn, gëmuñu dara. Eumeu Sène li ma defal Pikine ci àdduna. May gën a conseillé Ama moo xam ne li dal Eumeu Sène mën na ko dal suba. Waaye yow gën a la xam sa bopp, gën a la xam yaay kan, nga xam ne doomu mbër nga, te Falaye Balde mooy sa baay. Boy Niang yow doomu mbër nga, déggool mooy sa baay, nga xam li dal Eumeu Sène suba mën na laa dal. Bu nee ba def ko Tyson, yéen ñi ay xale ndaw jéem leen a xool suba ne yéen mën leen ko def, parce que gëmuñu kenn, bëgguñu kenn. Am na ñoo xam ne ay dara Pikine mooy daw seen yaram. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen kër di tur xewal parce que lii ñëpp la metti. Ñun ay Pikine wala Pikine la dëkk, Pikine lañ juddoo. Lii nii du sama ndam man, sama gàcce la, parce que du ñu wax ni Eumeu Sène Mbaamay dëkk fa. Eumeu Sène Pikine la dëkk, Pikine la dëkk. Dooni joolaay démb mer nañ, waa Casamance mer nañ, waa Pikine a mer démb.
Sànq am na benn mbokk Tapha Tine wala sa xarit la, jigéen yow ngeen, ma ngi lay woo di la kaañoo sax, donc ba nga énervé wu.
Ñooy nekk chaque jour fii, mooy xëppal Tapha Tine gàllaaj Cheikh, chaque jour ñooy nekk. Mun démb reeru ma, fajar gi laa lekk, ay 4 heures du matin laa lekk. Ndax naqar, man soo mee naqar noonu la may def, barki alxuraanu karim. Lan moo gën a métti loolu? Eumeu Sène togg ay ceebam, def ci ay yàppam, amul kenn ku lekk parce que amul mbooloo. Équipe rek ñoo doon lekk bañ ba ñaari bo ñaar. Eumeu Sène dem ba deful open press, xam ne ba def open press, ci open press bi la ñu tegee seen i din. Ci open di wax autorité Pikine, xaw ma autorité lay xaw Pikine, dee leen partagé yéen, di yamale, di xam ne Pikine bopp la. Bu Pikine tasee, yéen la koy tasee. Yéen ñi dëkk Pikine di autorité Pikine ba di leen partagé nit ñi, di leen xam ne nit ñi, waaw, man soxla ma seen dara, ñu intéressé wuñu ma ñoom, mais nañ xam ne mbër bu ne mbër la, mbër bu ne am na ay staff, mbër bu ne am na ay nit, ngeen di yamale ñëpp, kenn amu fi nit, Yàlla rek moo am ay nit ci àddina.
Ah, faran ay farandoo.
Ay farantoog di dem kër kii ak di manqué, déedéet. Li ngeen def mbër tegu leen ko, Yàlla moo leen ko teg, ngeen partagé ñëpp ci àddina. Ci ñi war a wàcc dañuy wàcc, ñi war a yëg dañuy yëg. Ñi ne moo tax man mosoo gis ma tudd waa, mosoo gis ma tudd autorité Pikine, parce que ñoruñu, intéressé ñu ma sax déjà, intéressé wuñu ma.
Kon ñoom it dañoo seetaan Eumeu ci làmb ji.
Danoo seetaan Eumeu Sène ci làmb ji normal. Nañ génn jàppale ndaw Pikine, kenn ku fa am làmb, képp ku fa am làmb. Mais jàppale ci lépp politique la, koo nit lay dimbali, ku am tuur de nit du la dimbali, du loolu. Jàppale nit da nga koy jàppale sa biir xol, au fond du cœur, mu xam ne mi ngi ci yow, nga xam ne kii sama nit, maa ngi ko bëgg a dimbali te Yàlla rek tax.
C'est important, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Waaye Pawlish, Eumeu Sène bari na ñoo xamante ni vraiment ñu dëkk Pikine dañ koy critiquer ni amul yitte, jàppalewul booy mbër yu ndaw yi.
Waaye yitte mooy la waa lan mooy yitte? Nit ki da nga mën a dugg kër yëpp di seet.
Mais maanaam
bu dee dàq dox ñëpp, mën nga seet ci nit doo ko gis. Ñoo dàq dox ñëpp parce que dañuy wër fu ñu lekkee, dañuy wër fu ñu naanee, dañuy wër fu ñu tëdd, dañuy wër fu ñu entraîné. Nit ki mën a wër di seet ci nit nga ngay mbër di entraîné 24 heures 7 di ngay wër di seeti nit ñëpp, loolu pour lan la?
Mais par exemple bu mbëri amee combat, comme ni Balla Gaye ñëwee def taatu Daouda Fall démb, ñëw assister combat bi, jàppale ko.
Mooy Pikine ñetti mbër lañ fa xàmmee, muy ay mbër lañ, muy Sokh, Boy Niang, Ama Baldé, jeex na. Fii da ngaa xam ne beneen Pikine bu dëkk mbër.
Mais ay ñoom Jacob Baldé, Pokola, booy yooyu ay booy ndaw la, dañu bëri. Eumeu Sène daa war di ñëw dina assister.
Waaw, mais ci moment, xam nga ni ay moment la. Dafa toll ci moment làmb. Pokola mbër la. Pokola bu ko kenn deful sax mu mën a daan ñëpp parce que déjà mbër la. Ñu ay mbër lañ. Ci temps amul, mais xam nga nit temps, xam nga ne amaa ngi jëm ak temps amul. Mu nekk ci làmb ji di bàqoog sidit bi dagg wala mu tànd rek lu ñu war ko opéré, loolu nit ñu ama mag la. Lu nekk ci làmb ji di ku ñëw mu ku ñëw nga ñëw bàqu cek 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 kin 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 cek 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 kin ba të të brën të të brën kin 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 te kin te kin te kin te kin te loolu, mais loolu nit mun na ama mun na ko def, sidit bi dagg, sidit bi tàdd, tànk yi dagg, lu ne mun na ko nit mënoo dëkk ci bàqu sax du nga ànd ak man bàqu, loolu mënut a nekk, c'est émotionnel sama opposé, loolu mënut a nekk, il faut nit ñi di comprendre, loolu mënut a nekk.
D'accord. Lamb ji bi mu jeexee démb, jël nañ Père Bécaye Mbaye, laaj ko Eumeu fan la war a jëm, Tapha Tine fan la war a jëm.
Eumeu warta dem fenn, lu jàpp ñàmburam rek xaar Yàlla yow.
Léegi nag nee nañ nañ ko jox Sa Thiès rakku Balla Gaye. Tapha Tine ñu jox ko Balla Gaye, waaw, loolu de la Père Bécaye Loolu njar ndéem la.
Loolu lamb la. Loolu lamb la. Bécaye lu mu wax ci lamb xam na parce que lamb la ko.
Dëgg la.
Ay lamb la.
Lamb jooju dina neex de.
Torop.
Mais bu Boo mu amul supporter, Sa Thiès da koy daanaat.
Sa Thiès war a jëlal. Ah.
Non, Sa Thiès da koy daan.
Parce que waa Pikine
Dama lay wax, xam nga, dama lay wax, man Boy Niang laa tiital rek, tiitul ma kenn du Boy Niang. Bu yeboo nga vigilant, bu yeboo nga woo kuy sa mbokk, waa sëtu Cheikh Yérim Ndumbaan yëpp nañ ñëw. Képp kuy géwal ñëwal, yéen ñëpp ñëw leen, yéen ñëpp jàppale ko. Waa Pikine tamit génn gën koo jàppale. Parce que la Modou Lo ay wax daanu ko, Modou Lo ay yuuxu daanu ko. Modou Lo rey rek la deful ci làmb ji, rey doomu aadama la deful ci làmb ji, intention rey nit la jël ci làmb ji. Modou Lo, Modou lii daanu ko. Ay fecca ki, ay yuuxoo ki, yooyu daanu Modou.
C'est kon nga yow tiital nga kii nga xamante ni moom mooy Boy Niang.
Dama koo tiital ba tiital ñi mu dendal kër ak kër gi topp ak kër gi toppaat, parce que nii ñu def Eumeu Sène, bu ko defee Boy Niang, dan Modou Lo da koy rey, da koy rey. Te xam naa ne premier rey nitam ci moom lay jaar. Dama lay wax lu leer, mu am vigilant, xam boppam, xam mooy kan, nekk ci làmb ji. Ama làmbam ji muy am, yal na ko su borom may ndam, yal na ko Yàlla gën a taxaw, mu gën a am ndam. Parce que sama mbër la man. Parce que dama ko bëgg. Nit ku ne da ngay bëgg doomu aadama, dama sama mbër la. Yal na ko Yàlla taxaw. Mais waa Pikine nañ génn, waa Pikine nañ génn jàppale. Ku ci mel ne Thierno Ndomba, nitu social la, nitu yërmande la, nitu partagé la, na génn jàppale ndaw réew mi, ndaw Pikine, te mi ngi leen di gën a dimbali, mi ngi leen di jàppale. Bu ko dara xaadiloo muy bàyyi xale yi. Isaaxa pareil, moo xam naa xolam, xam naa yërmandeem, xam naa jullitam, xam naa baaxam. Nañu ñëw partagé, jàppale ñëpp, ñu dem kër Eumeu Sène, ñoom ñëpp gën ko ñu encouragé Eumeu Sène. Ñoom na képp kuy autorité nekk Pikine, dem leen kër, encouragé leen ko, bu encouragé leen ko, ne ko Yàlla mooy may ndam, Yàlla ay xaye ndam. Ñi waa Pikine réunion terrain Alassane Djigo, ñoom ñëpp toog, kilifa yi toog, ñoo xam ne Pikine benn bopp la. Bu ko deful ay Pikine sax tey wàcc, incha Allah. Jaaykatu syndicat day tas par force, parce que Pikine benn bopp la. Bu ñëpp mankol, syndicat day tas. Na nit ñi xam ne ñun ay doomu Pikine lañ, te Pikine lañ juddoo, Pikine lañ yaroo.
Ndeysaan, ñu gis ndémb bi muy ñibbisi, bi muy dem sax, ma ngi mel ni du champion moo doon bëri, comme mbër mu ndaw.
Seet bu doon sëy si ñetti oto la, ñetti oto la: magam, rakku yaayam, rakki papaam bi, ñetti moto, juróomi booy doon ñëw ba jàmm nga wàññee ko dem ñibbi. Eumeu Sène ñetti oto rek ko topp. Këram ki fa nekkoon, xaritu yaayam, ay rakki papaam, magam, ay rakku jabaram, maam góor, Maguette, Papa Ngom, Sadio Ndiaye ñoo fa nekkoon kese, ay simbakat fa nekkoon kese, ay écurie kese fa nekkoon.
Mais ana nit ñi mu daan àndal?
Nit ñaa ngi ni supporters yi koy wax, nit ñaa ngi ànd ak ñoom ba tey. Supporter, ana supporters yi? Ana supporters yi mu doon àndal? Supporters yi toog seen kër di ko ñaanal, ñii naan Yàlla ba mu daan, ñii naan Yàlla na daan, te doolewuñu ko. Eumeu Sène ñàkk supporter ko daan. Dama koy wax, Eumeu Sène ñàkk supporter ko daan, ñàkk supporter ko daan, te jàmbaar dëgg tànjaay la. Lii ko dal nii, ku mu ko daloon da ngay dof. Ñëw gisoo ci làmb, gisoo ci dara lu ay bool bool, ñi indi ay mboq, ñi ay siddéem ci kaw teere bi, di ci kaw tiri bi di lekk, ñi indaale ay mburu yu faga daga ñi. Putain de
Eh, sama micro bi boo ko yàqee dama lay ñuus de. Régleel boo meree nga xool noo gérer sa mer.
Bof, mais musuma gis su mel nii.
Mais même waa Petit Mbaaw fi nga xam ni fa la Eumeu Sène dëkk, bi Eumeu dee daanoo dañ doon jubilé. Mais lan mooy problème bi?
Waa Petit Mbao?
Wallahi.
Mu ne ku ma ci gis naa la noq noq yi la ma ci ma sa ndox ci àddina.
Waa Petit Mbao
ay waa Petit Mbao jubilé.
Waaw.
Non, non, waxoo ma lii.
Maa la wax li, journaliste laa de.
Waa Petit Mbao di jubilé.
Di jubilé ci défaite bi.
Ku da waaye bu dee fi nga dëkkay jubilé kay, asama fa nga xam ne cosaanoo fa ñoo yay jubilé, fa nga dëkk ñooy jubilé kay, asama fa nga cosaanoo ñoo yay jubilé. Kon ñëpp mën nañoo jubilé. Bu dee waa jubilé leen, waaye ku ma ci gis mu jubilé naa la noq noq yi la mi sa noq ci àddina, barke Alxuraan karim. Ku ma ci gis ngay jubilé ay Petit Mbao ak ay Grand Mbao ak ay naa la ñuus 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 la ma sa ñuus. Te ma seen ku gis mu jubilé dara ñuus, moom dafa sebet ci yooyu. Ku ko gis muy di ko tooñ dina la ñuus, te booy Pikine ni nañ ci romb ndax dina leen ñuus ñoom ñëpp. Mais oui, putain, mais waa Petit Mbao lan la jubilé?
Loolu ma jaaxal, lan mooy problème bi ak ñoom?
Mais Lu seen yoon waa Petit Mbao ñoom, lu seen yoon?
Ah, xëy na waa ji da leen a joxul yitte wala je sais pas, wala ñu am problème antécédent, xaw ma, xaw ma. Il faut que problème bi ñu dem wëri lan la.
Kenn xamul lan la.
Kenn xamu ko.
Kenn xamul lan la.
Kenn xamul lan la. Eumeu Sène li ko daan dafa yomb, ñàkk supporter kese daan Eumeu Sène.
Dëgg la.
Ak tamit xaw ma ku ko ñawal loolu, mais li ma gën a métti ñaw bi ci laa bokk. Li gën a métti ci làmb ji, ki xaw ma ki ko ñawal loolu rek moo daan Eumeu Sène. Ki ko ñawal loolu moom xaw ma li tax mu ñawal ko loolu. Ñii ñaw la, ñii ko takk ci loxo, mu ñawal ko robe évasé bu wàcc.
Ñaañ baax yaay couture moo ko ñawal.
Mais xaw ma ku ñëwal Eumeu Sène rek kooko daan Eumeu Sène li ko ñëw, mais loolu ñu war koo ñëw ngemb, mu war koo ñëw loxo, mu ñëw ko grand boubou, ñi takk ci loxo ji, mu ñëw ko grand boubou, loxo yi ëpp Eumeu Sène mel ne ci ñii, mais loolu rek mu naan loolu xaw ma ku ko ñëwal loolu rek moo daan Eumeu Sène ki ñëwal loolu.
Foofu laa bëggoon tëjee, mais internet bi ña ngi koy kaañoo, koko laay laay lañ koy monteel. Eumeu Sène di dox, ñu def nga bu gën a gàtt di mel ne condrong tamit.
Mais waaw, mais Mais ku kan moo ko ñëwal loolu?
Xaw ma de.
Mais xuja ba di ñëw Eumeu Sène lii, xanaa gisoo ko? Mais kan moo ñëwal li Eumeu? Mais kan moo ñëwal li Eumeu? Lii nii kan moo ko ñëwal? Lii nii, mais lii xanaa boo ko ñëw sax nga ñëw ko mu fermé, mais nga ñëw ko mu ñëw ko mu mel ne mais man daal man li ma waaye Eumeu Sène yàq Eumeu Sène bi, mais kan moo ñëwal Eumeu Sène? Mais Gallo daf da ngay retardé. Ah Gallo, si suuxi ah les l'emploi bu leen ma xool di ma seen leen ma may ndox ma naan, parce que li may liggéey, li may def nii ci kër gi laa koy indi. Dina ma may ndox ma naan, bu leen ma seetaan, du leen may ma ndox. Les l'emploi pare di ma seetaan, leen ma may ndox ma naan. Li may def nii après yéen laay fay, bu leen ma xool di ma ngàmb di ma seetaan.
Pawlish, yére Eumeu Sène bi, yére Eumeu Sène bi, yow bi nga ko gisee ñu koy partagé ci internet bi, boole gaz Touba gaz lobu gaz Maam Jaara beeg yooyu.
Loolu ma gën a métti, yéreem bi rek moom réer ñaara ko daan, yéreem bi li ko daan ci la bokk moom, yéreem boobu moom mi Eumeu Sène moom it.
Doy na waar.
De merde.
Doy na waar. Ñu bàyyi la nga tàggatoo bala nga fay déraper, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, moo gën de.
Waaye bala ngaa tàggatoo, Pawlish, yow ku la xam-xam la ci xol bu rafet. Nit ñu la xamul ñoo lay jugé wala ñu naan Pawlish dafa ñàkk kersa wala dafa réew, mais ku la xam-xam la ci yërmande.
Waaw.
Xam la ci sa humanisme, xam ni loo am bokk nga ko ak doomu aadama yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nit ñi la xamul rek ñoo lay jugé. Am na suñuy frères yoo xamante ni jamono ji ñu ngi ci situation yoo xam ne neexuñu, ñuy ay journaliste, di ay jàmbaar, di ay ndaw, di liggéey, yor seen entreprise ba fii ndog-ndog dal leen. Mame Mbaye Niang porte leen plainte, ñu tee leen depuis vendredi section de recherche. Ñuy waa Allo Sénégal, ma ñaan DG bi di sama xarit. Dañu bëggoon yow mi nga xam ni porteur de voix nga te am nga fu la kilifa yi teg, nga ñaanal ñu njekk, jéggalul ñu suñu mbokk yooyu noonu ba foofu ñu nekk nga xam du seen place, ñu génn fa mën a dellu fii seen liggéey. Waa Allo Sénégal.
Lan leen def?
Dañoo def diffamation, Mame Mbaye Niang porte leen plainte, mais xam nañ ni ñun ñoo tooñ, donc mënuñu leen lu dul ñu baalu ak Mame Mbaye Niang baal.
Waaw papa Mame Mbaye.
Ndeysaan.
Yow sa yërmande ëpp na loolu. Xale yi ñu caabi féetee ginnaaw. Li ñuy liggéey, nit ku ne sa wax ci ngay juumee.
Dëgg la.
Te nit ku ne day juum ci àddina. Nit ku ne da ngay juum ci sa biir liggéey, ci li ngay liggéey da nga ciy juum. Asamaan ngay nekk di wax da nga ciy juum. Amaana dana wax lu ñu xamul. Amaana dana juum. Sa yërmande ak sa baaxaay ni nga goree, dimbali ma, nga dimbali ak seeni yaay, dimbali seeni papa, nga dawal yërmande. Te xam naa yërmande googu mi ci yow. Nit ku ne day juum ci àddina. Wala gi dootu leen dara, baal leen nga jéggal leen ci darajaay Seyduna Muhammad. Jéggal leen parce que ay journaliste ku ne day juum, ku ne day juum ci àddina. Képp koy wax da ngay juum. Jéggal leen nga baal leen.
Merci Pawlish.
Jéggal leen nga baal leen.
Merci Pawlish. Ablaye Sylla C50.
Waaw.
Cool yi bari na de.
Waaw, mais Gallo, Abdoulaye Sylla bu coow li baree tamit, Abdoulaye Sylla deful lu bon. Xam nga nit ñi yaa ngi coow Abdoulaye Sylla, mais Abdoulaye Sylla deful lu dul dimbali askan wi, deful lu dul dimbali réew mi. Abdoulaye Sylla gisoo ko mu rey nit, gisoo ko ñi mu ànd rey nit, gisoo ko ñi mu collaboré rey nit, gisoo ko mu leen génn leen logo bi def ko logo góor jigéen, génn leen ko mu ne saaga leen nitu diine yi, génn ko mu ne def leen lu xasaw. Deful dara lu bon lu dul dimbali askan wi. Ku bëgg mu dimbali dina dimbali. Bu dee xale yi nag bëgguñu lu baax, bëgguñu loo xam ne pour réew mi la, nañ xool ànd ak leen neex. Man li tax ma ànd ak moom, li tax ma jàpp ko Moom laa ànd ba àdduna tukki, parce que li tax ma ànd ak moom, damaa gis moom ay qualité yu ma gisul ci kenn ci moom.
Ah, yow moom nga àndal?
Day liggéey te du wax, day dimbal ni te du wax, day def ay social te du wax. Li mu tabax ci ay jumaa nit mënu ko compter ci àddina, li mu tabax ci ay jàkka nit mënu ko gis ci àddina. Te loolooy diine, te loolooy liggéey, loolooy lu baax. Deful daraay soo bi, amul daraay soo bi. Li mu tabax ci ay jumaa bu ko nit doon compter tey, kon ñëpp ci ay jumaam la ñuy jullee. Mais waxu ko, defu ko, deful lu ko waxe, deful dara ci àddina. Abdoulaye Sylla lu baax lay def. Gisoo nit ki muy saaga def lu bon, gisoo kenn ku ànd nga mu naan deful lu bon, waxul lu bon. Danaa la fonkal sa yaay la lay njëkk a wax, fonkal say waajur, del julli, del woor, loo am dimbali ko ñi nga tane ak ñi nga tanewul, ko nga xam ne lu baax lay def. En plus di def lu baax, rôle bu baax a baax loo xam ne nit du ko gaaw a def ci àdduna. Am na xale yu ndaw nekk ci ab réew, C50 du lu bon. C50 du lobby bu ñàkk fayda. C50 du lobby. C50 amul góor jigéen. C50 mayewul deret pour sida. C50 opéré du la opéré pour nga génn àddina. C50 lu baax la. C50 lu dimbali te ki ko yor xale bu ndaw la, Abdoulaye Sylla. Mineur la, jàng la xam, dimbali nit ñi. Te en plus maa ngi moom ñoo maase, 97 la, man 97 la. Ay xale lañ. Suñu borom a ko sotti, suñu borom a ko ëppal yërmande, suñu borom a ko dimbali, lii mu am mu am ko. C50 du lu bon. Koo xam ne kaay liggéey, loolu liggéey yaa ko moom. Des fois nga gagné ay marché, ay milliards, bu amul sens suba nga xëy ñaan dépasse, parce que doo gis milliards yi. Nit a koy nekk bitim réew, ñëw ne ko coppet yóbbu ko ci ab réew, doo ci am dara. Loolu da ci nekk di ci daw ba tooy génn àddina, loolu lépp day deñ. Boo amee marché milliard, yow mi jàng ba am marché bi, yaa ko lekkal sa bopp, te Abdoulaye Sylla bëggu ci dara. Kon nit ñi nañ intelligent. Képp ku ma topp man di nga gis ma wax la ci Abdoulaye Sylla, te topp leen ma, am na lu may def, xool leen Abdoulaye Sylla fi mu jëm ak man.
D'accord.
Yal na Yàlla def jàmm. C50.
Merci beaucoup.
Merci.
Pawlish.
Ok.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.